أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen waa daairatu Taifatu Daaru Salaam, ñu ngi leen a nuyu, di leen siyaare, di delsi ak yéen ci darsu Lulul Maknuun bi nga xamee ne nii mu ngi tukkee ci mbindam xutbu samaan aarifi billah Jalaaluddin Seydi El Hadji Omar Ndaw, muy tagge ki nga xamee ne mooy Seydil Basar Muhammad Ibnu Abdullah. Ñu ngi commencé tey ci tariduhu ruslu axyaaran sawi rutabin wal anbiyaul kiraman qaadatal umam. Seydi El Hadji Omar Ndaw ne tariduhu ruslu, nee na yonente yépp ñu ngi rootee ci kan? Ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Axyaaran ña di tànneef, sawi rutabin yi boromi daraja, wal anbiyaahu ñi nga xamee ne Yàlla daf leen a solal xam-xam, alkiraamu ñi di way tedd, xaadatal umami ñi di way omat seenu xeet.
Fu mu dem rek.
Mu teg si ne yari Wal amlaaku mukramatan.
Am na fa mbooloo. Lépp rek Omar rek.
Wal qutbu wal awliyaahu anjuma sulumi. Mu ne yariduhu dana roote ci moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak rooxu rooxu la.
Nee na moom moo des gannaaw.
Wal amlaaku ak mukramatan ñi di way tedd.
Waaye sëñ Omar Ndaw nee na Ku ñuy toñ Ngay téye ci loxo ki lay toñ, yow doo dem.
Wal qutbu ak qutbu yi. Awliyaahu laay muy wëli yi anjumu sulumi.
Nee na moom nag moo téyewoon ci loxo ya. Waaye fu ñuy yóbbu nit, nee na ko borom daaru yóbbu na ko fa. Nee na ku ko gën a xam borom daaru
bi mooy lan? Mooy ay xam-xam.
Mooy xanaa ki ko gën a liggéeyal rek.
xam-xam boo xam ne am nañ ko Bépp wilaaya bu ñu
Waaye lim xam moom te mu wér ko mooy borom daaru yeesus kenn.
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lay dottee ko.
Ndax déggal wa nisbatu xatmin fii wilaayati fardina.
Axrajahu
Xoolal fardina.
Insaanan
Nee na xanaa moom daf ci boole boppam ca la bokk.
Ajmala man kullu man yamsi.
Déglul wa ruuhuhu tatalaqaa fayda saadatihim min ruuhi yaasina.
Amal na ko Insaanan muy doomu aadama yunawiruhu.
Kan moo xam loolu ñu koy xamle ci këyit?
Ajmala muy gën a rafet.
Nee na sëñ Omar Ndaw daal
ci képp koo xamee ne yem si Yàlla Ak ndëggu tànk.
manta wax ci moom dara moom. Nee na moom li mu bëgg daal na ko sëriñ bi ñaanal mu ñibbi rek.
Amal yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ko muy doomu aadama, moo def ci moom ak
Allah
ba mu gën a rafet képp koo xamee ne nii yaa ngi dox ak ndëggu tànk. Waaye amut ci taar boobu rek, mu ne ahlamu man kaana saa jirmin wa sa haradin billahi xaaliqihi sil fadli wal karam.
Nee na ñu góorgóorlu ci diina. Sëriñ bi nee na neen góorgóorlu ci diina.
Képp koo xamee ne.